Xamante ne bii rek mooy Sidi Diop. On avait donné ici une information comme quoi que Sidi Diop ak Alé Mboup am nañu ay jafe-jafe. Fan la boobu la information toll? Man, d'après source yi may jot, c'est une fausse information.
Waaw, fausse xam nga lan.
Fausse information.
Information la.
Sonal naa la.
Waaw, noonu la ngeen ko déggee rek, noonu laa ko déggee.
Munoo fausse information, man ma fausse information la.
Waaw.
Waxal ma fausse information.
Lii.
Wala nga ne ma fake news boobu.
En tout cas daal, da ngeen ko déggee woon rek laa ko déggee noonu.
Ah bon, xibaar bi wérul.
Ah, wér na, wérut.
Wérul de.
Daal wérut.
Maam de daa mel ni ku jamu si wuyu non woo tax de.
Xibaar bi wérul de. Donc ñun nag, en tant que média, bu ñu jàllalee xibaar boo xam ne wérul, c'est normal, daf ñuy dal, dafay dal journaliste, dafay dal chroniqueur, parce que itam comme ni ñuy amee information ci média yi, noonu la ñëpp di amee information. Parfois dañ lay jox information, yow Mame Wallo en tant que chroniqueuse, dem na la jàllale ko Feeling Dakar, lii mooy information bi, juste nga ñëw pour jàllale ko, soit que ki la ko jox moom intention yi mu ci jublu yow xamoo, xamuloo ko quoi. Te yow soo ko jàllalee, artiste bi mën na jàpp ne bon, kii nii dafa jóg pour yàqal ma. Li ma bëgg nga leeral mooy que ni wax dëgg Yàlla, sa digganteeg Sidi Diop sa rakk la, amul dara lu ci nekk, c'est juste que artiste la. Donc même su fekkee ne yow Faramareen nga, amul dara lu ci nekk, mais soo jotee information am nga droit jàllale ko en tant que nit boo xam ne chroniqueuse.
Man daal Bamba, man Faramareen laa, duma wax lu ñaaw. Te ki ma bëgg dafa bëri personnalité, kon man duma ko bëgg nekk ci ginnaaw, nekk ci kanam muy Wally Seck di def dara lu ñàkk personnalité. Wala may def leen loo xamante ne nii kat ku ko dégg daf may xeeb. Ndax man soxoruma, iñaanuma, duma Yàlla, duma yonent bi. Maa ngi ñaanal nag Matar. Bis bi Yàlla na ko commencé ci alhamdulilah, eggale ko ci na pare na lépp nice daal.
Matar ak Sidi.
Matar.
Ak Sidi.
Maa ngi ñaanal Matar bu baax, xaw ma keneen, Matar laa xam, parce que bu dara sax di ni may jaay. Sama xarit boo xamante ne nii ba nuy xale lañ ànd ba niñ toll ni may jaay. Sama xarit la, sama lépp la. Te dafa sori ci Matar. Kon kooku mën naa ne dama koy suuraale lu bari, parce que xarit boo xamante ne nii su gisee ma def dara rek daf may woo, su gisee ma nekk ci jàmm daf may woo, su gisee ma nekk ci jàmm damaa sori ci moom. Moom nu ma njaay ak Matar tamit suñu càmmiñ la ñun ñëpp, te ku nekk xam nañ ne du def lu bon te du wax lu bon, te nit ku baax la, nit kuy jàppale jigéen la. Man nag kuy xas jigéen oma ak moom affaire.
Matar Diop suba teel nag.
Matar rek laay koy ñaanal.
Waaw, léegi yemal.
Bis bi mu tëgg, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, parce que bis boo ko tëggee moom xam naa bu amee sponsor mën na nekk mu fees. Waaw.
Maam baax na, merci.
Kaa bi lii la.
Kaa kamul Matar, xam nga li ñu naan Sonko Jamaay, Jamaay Jamaay.
Sonko, waaw kay.
Matar mooy Sidi, Sidi.
Matar daal laay wax, man kuy xas jigéen ama ak moom benn affaire.
Alors ñu ngi noonu ma.
Nu mu demee noonu?
Nu mu demee noonu? Xanaa seetaanoo internet bi. Man jigéen laa, yaay laa, ni ma Wally Seck respecté jox ma place, ndax moomi Seck moom bu ko gisee daf ma war a respecté noonu, parce que yaay laa. Jigéen du tuuti, nit kenn du ko xas, te loo xamante ni yow xamaloo ko lu ñaaw, xamaluma ko.
Mais écoute.
Am na yenn yoo xamante ni rafetut.
Mais maam, déglu ma la.
Kay.
En fait artiste bi moom ci boppam en personne.
Man waxuma ak benn artiste. Matar da la wax.
Dama lay wax, dañuy waxtaan comme dugg nga foofu, dama la bëgg a leeralal. Gis nga artistes yi, je pense bien que man boog personnellement, d'après lu ma xam, amul benn artiste boo xam ne yaa ngi jóg jël sa compte Snap wala sa compte TikTok di ci xas nit. Par contre am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xamante ni mën nañ leen woowe seen ay chien. Ñoom su ñu jógee laal artiste bi, ñoom ñooy jóg di wax lu ñaaw ak di xas ay nit, di yàq ay góor. Donc souvent ce sont des gens yoo xamante ni ci ginnaaw artiste bi la ñu nekk. Mais man ci sama xalaat wala ci sama gisin, gisaguma artiste boo xam ne de bouche à oreille day taal live am di wax nit ki lu ñaaw. Donc loolu su amee artiste bi day tuuti. Et pour man, un artiste boo xamante ne dama koy faral di wax, artiste boo xamante ne bi à l'échelle internationale nga bëgg a egg, amul kenn koo xamante ne bi da lay dóor rek nga wëlbatiku jëlaat xeer bi di fay. Ah, da ngay def comme Youssou Ndour, amul tontu. Da ngay dégg lu ne rek di dem.
Def kon Wally Seck.
Waaw, di foncer.
Du tontu.
Donc loolu nag je pense que mooy gàllaaju artiste. Donc si je dis que tey su ma tuddee Sidi Diop, loolu moo tax ma wax ko, mooy par exemple je vois que damaa jàpp ne Sidi Diop moom en personne du jóg Di jël di taal live am pour di xas nit wala di saaga nit. Par contre, peut-être am na, mën na am ñu koy jàppal tànk ñuy saaga, comme ni ko Wally Seck amee, comme ni ko keneen ak keneen amee, et que loolu maintenant.
Non, nit sax mën na laa saagaal te ña lay saagaal santoo leen ko. Loolu aussi mën na nekk.
Effectivement.
Pour man, nit ki bu fekkee ni am na fu mu bëgg a dem, am na détails yu bëri, bu fekkee ne am na staff bu baax, am na entourage bu baax, am na détails yu bëri yoo xam ne waru ci mën a dugg.
Mais quoi qu'on puisse dire, donc c'était pas le but. Ñu wax li ma si doon wax mooy que ni su fekkee ni joxe nañu fii nii une fausse information, ñun on a le droit vérifier waat information. Si c'est une information fausse, on a le droit ñëwaat ci plateau bi ne loolu noonu, information boobu kat du dëgg. Ah, ñun ñi ko joxe woon ñoo ngi jéggalu ci information bi, comme média yëpp nu ñu koy defee. Ah, démenti. Donc loolu média yëpp la war, mais nag amul, du question ni dañu am problème ak kii wala dañu am problème ak kii. C'est vrai que lii nii sama émission la, man je prends mes responsabilités. Lépp loo xamante ne bi wax nañ ko fi, ma jël ay responsabilités ne ah, fii la ñu waxee lii nangam, donc émission bi la ñu waxee nangam. Mais émission bi tamit amul comme bañ, ñëpp la bëgg. Wally Seck, Sidi Diop, Youssou Ndour, bon, tout le monde quoi, parce que on est là pour faire la promotion. Dañuy wax lu baax, dañuy wax lu rafet ci nit ñi yëpp. Donc sans parti pris. Donc bu kenn yaakaar ne wala kenn jàpp ne dañu la bañ, suñu waree def promotion, sa promotion rek, soo xewlee dara dinañ ci wax. Te amul benn artiste buy toppanteeg média yi, je pense. Te média yëpp, artistes yëpp dañoo bëgg ñuy wax ci ñoom, dañoo bëgg ñuy xëy di wax ci ñoom. Artiste bu nu noppee wax ci yow rek mooy kani dem nga fële Finlande rek, dem nga ndox ma. Artiste bu nu noppee wax ci yow, dem nga ndox ma. Donc artiste yëpp, il faut ñuy wax ci ñoom, il faut ñuy wax ci seen ay événement, il faut ñuy wax ci seen ay jëf, lu nu jëf, lii moo xew ci artiste bi, lii moo xew. Et puis ay journalistes people ngeen, donc am ngeen droit nangam xew ngeen ñëw wax ci, communiquer sans haine, sans violence. Donc loolu c'est le plus normal. Donc loolu moom. Ñu
Ba pare, xam nga ñun tamit du ñuy dinne, du ñu ay nooxur.
Waaw.
Tamit Bamba, loolu tam da nga ko ci boole waale.
Effectivement.
Du ñu ay nooxur te nekkuñ ci xelu nit ñi.
Dëgg la.
Te tamit paaka noonu du xuur.
Dëgg la.
Waaye man kat duma noonu artiste boobu. Man mii Faramareen bi toog du noonu artiste boobu. Problème bi loolu la, ndax ñun duñu ay malaaka, duñu ay malaka, nekk ñu xelu nit ñi. Loo wax mu jénn, xamal ne kat ka nga waxanteel moo amul bàmmeelu biir. Wala loo def mu jénn, nga yaakaar ne kat lii kat maa ko def te du jénn, xamal ne kat da nga koo defanteeg nit koo ko war la mu jénn. Problème bi loolu la, du dëgg. Voilà, problème bi lii la.
Seen mbir day fuité quoi.
Waa kay.
Alors.
Ah, dëgg la.
Bon, on Ñu ngi ci foofu la ñuy, foofu lañ ci yam ci mbir moomu la.
Mënuñoo nekk ci xelu nit ñi.
Lu ñu ciy def rek mooy en tout cas bëggeewaat bu baax a baax a baax a baax a baax tout le label de Subatel Music.
Di leen ñaanal une grande réussite seen événement boobu.
Waaw, ca Zénith le 29.
Matar aussi de passage dama koy nuyu moom aussi.
Voilà.
Il a du mérite parce que nit ku baax la. Xaw ma ko tey, bi ma ko xamee yàgg na, te maa ngi ko xamee ci Ndiago Euro, parce que dañu daan fekk aéroport, bureau ba et tout. It defal na ma teraanga, dinaa ko wax de passage. Fu ma mës a fekk aéroport, soleil Stan Smith yu rafet, ma koy tooñ naa ko: "Matar, sa daal yi rafet na de." Non, ah, mu ne ko: "Waaw, fàtte naa ko sax." Le lendemain bi muy ñëw def ci mbuus indil ma, jox ma ay daal yu rafet.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, geste boobu.